Jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacke, jërëjëf. Mbokki internet Fidyatun TV, comme niñ leen ko waxee woon rek, ni ngeen doon ànde ak ñun ci ay reportage, waaye ànd ko ak ñun ci ay interview depuis démb ak léegi. Tey jii di ñaareelu fan ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo ko woote. Noonu it la ñu àndewaat nekkaat fii nii ci plateau bi nga xam ne mooy plateau Fidyatun TV. Ñu seq fi seq ko ak ñenn ci waa daayira Fidyatun TV di section Kaolack. Ñu toog ak Sëñ Xaadim ak mbokki taalibe yi xam ne ñoom la àndal, xëy na dinañu présenté waale seeni tur. Ñu seq ak ñoom rek ay laaj yoo xam ne dina jëm ci diggante bi nga xam ne ñoom ñoo fare feenee ci Kaolack, ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko fay amal, ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir Fidyatun Amanu bi Rabbihim, waaye mu jëm ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou la, te mu digle ko, joxoon ci ndigal, taxawaay bi ñu am. Loolu danañ leen ko laaj, bu ko defee ñu dikk ci, waaye njëkk loolu dañ koy jox mu nuyoo, présenté waale ñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom la àndal. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen nuyu, di leen ziar waa Fidyatun TV. Su ko defee rek, commencement bi mooy sant Serigne Saliou, ndax moom rek lañu am te moom lañu yaakaar fii ak fañ jëm. Di ñaan nanguñ suñu sant. Te it ñu ngi ànd ak jëwriñ ku mel ni jëwriñ Dame Ñaan mu nekk ci wàllu culturel section Kaolack, ak jëwriñ Serigne Saliou Senghor mu nekk ci wàllu finance. Waaw, di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi loolu te wér ci barke Serigne Saliou.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, comme ni nga ko waxee noonu rek, yaa ngi feggoo ak Sëñ Saliou ak Sëñ Daam. Ñu fas yéene seq ak yéen rek ci ay questions yoo xam ne yu gàtt lay doon. Xam naa bi ñuy njëkkee mooy déplacement bi nga xam ne am ngeen ko ngir jóge fii ba Kaolack, ndax am ngeen ci ay jafe-jafe ci yoon wi bi ngeen ñëwee ak léegi, ak kañ ngeen ñëw fii ta agsi ci dal bi di dalu Fidyatun Amanu bi Rabbihim?
Waaw, ñun nag ñoo ngi jógee Kaolack ñëw Xelkom. Waaw, tuuti jafe-jafe rek la, te it mbir sëriñ moom su commencé jafe-jafe moom, su commencé jafe-jafe rek sa njort war naa rafet. Waaw, ñu ngi sant sëriñ bi daal, mais sant nañ bu baax. Waaw.
Dëgg la Sëñ Xaadim, ngeen déplacé wu jóge fële ba Kaolack ñëw fii nii. Xam naa beneen question bi ci tege rek muy Sëñ Xaadim, mën nañ ne bii mooy seen première édition ci mbàcc mi gën, ndax mën nañ ne it yéenay section bi mujjee fekk seegul Fidyatun Amanu bi Rabbihim ci liggéey bi. Waaye ku gis seen doxalin muy liggéey ci doxin ngeen ci doxin muy taxawaay bu am solo. Ñu doon laaj rek, bi ngeen ñëwee yéen fan ngeen farewoo ci wàllum jaayante bi nga xam ne ñi ngi ko doon amal fii nii ci Xelkom, mu jëm ci xéewal yi nga xam ne ñu ngi ko fi doon barkeeloo.
Waaw, ñun nag waaw, ren mooy suñu première ñëw Xelkom bi. Waaw, ñu mujjee créer section yi, si section yi ñun ci lañ bokk, muy section Kaolack. Waaw, te it gis nañ ci avancement boo xam ne di ñaan sëriñ bi daal gën ñu see may taxawaay daal Pastef. Waaw, di koy sàkku mbokk taal yëpp te ñu doole ñu di ñuy ñaanal rek. Waaw, ren moom, ren tamit ñoo ngi nekkoon ci wàllu jaayante ndox mi. Waaw, ndox mi daal lañ jaayante woon, te it sëriñ bi fekk si nañu si daal lu kawe suñ njort. Di ñaan chaque année daal mu gën a yokk rek ci barki Xelkom bi.
Macha Allah, comme niñ ko waxee noonu rek, ngeen fare woon ci wàllum ndox mi, kon mën nañ ne dox ngeen ci taxawaay bu am solo, ndax yaakaar naa depuis barki démb ak léegi fii nekkul ne kenn jàmmat na fi mar wala mu jàmmat fi leneen. Nit ñi ñi ngi xewloo ci ndox mi bu baax a baax, kon day mel ni taxaw ngeen ci taxawaay bu am solo. Sëñ Xaadim, beneen laaj bi muy taxawaay bi nga xam ne it am ngeen ko foofa ca Kaolack, ndax mën nañ ne section bi bi mu taxawee foofa léegi yàggul, waaye dama ko dégg sànq seen biir wax, dafa mel ni yéen a ngi dox ci tënkin, ndax wax nga ne jëwriñ ji nga feggool moo yor wàllu finance bi, ki yor wàllu culture bi. Kon bu ñu mënoon a xam na ngeen fay doxee yéen dëgg-dëgg ba liggéey bi man faa gën a yaatoo, nan la?
Waaw, loolu moom su ko suñ si doolee rek moo nekk lu jëm si wàllu programme bi. Waaw, programme bi tijjeeku na daal, te it Ubbi nañ porte ñëpp, képp koo xam ne bëgg ngaa bokk rek section Kaolack bi rek, ubbi nañ suñ porte. Waaw, foo ko jaaralee rek, comme si man mi, sama numéro mooy 78 303 07 50. Waaw, bëri na ay points yu nekk ci biir daal, bëri na ay points yu bëree bëri si ñoo ngi ci biir, waaw.
Ndax da ngeen a am ay daje yoo xam ne yéen a nga koy daje foofu noonu ci wala?
Waaw, am nañ ay daje. Dañoo jàpp, dafa bëri nag ay ñoo xam ne ñii ay élèves lañ, ñeneen ñi ñoo xam ne nekkuñu fi. Dañoo jàpp chaque fin du mois, premier dimanche rek, ñu def daje benn kër mbokk taalibe, muy ñu tuddee ko daayira daal. Chaque fin du mois rek, premier dimanche, dañuy am daayira, waaw.
Macha Allah. Ndax man tey boo doon soññi ñi nga xam ne dañ cee bokk ak ñi nga xam ne bëgg nañ cee bokk te pare foofu ci Kaolack, loo leen di wax?
Waaw, lu may soññee rek mooy suñu wàllu biir rek, ñu ci xas bu bokk rek, di ñaan képp koo xam ne yaa ngi si biir rek, nga gën a rafet, nga gën a laxasaay waat daal, xam ne mbir mi loolu rek lañ am. Waaw, moo lañ am fii, moo lañ am fa lañ fañ jëm. Waaw, te it sëriñ moom ku ci nekk moom di perte am jëru sax nga ci xalaat, ngay xalaat perte moom. Waaw, yoon moom dina métti moom, commencement moo laaj loolu, mais su méttee da nga bàyyi rek, neex-neex mi doo ko fekk. Waaw, tey la commencé métti daal moom la ñuy ñaan te si lañ nekk nii. Waaw, yàlla na wéy daal, xéewal yi yaa ngi si kanam, incha Allah rabbi.
Amee ay góor yàlla it, am na koy soxna foofu noonu ci Kaolack?
Waaw, ni mu amee góor yàlla, amee na foofu tamit, amee na ay soxna tamit. Waaw, am na góor yàlla, am na ay soxna. Yow, waaw, am na soxna yu ñëw, am na, waaw, am na soxna yu ñëw, am na góor yàlla yu ñëw. Macha Allah.
Macha Allah, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Sëñ Xaadim, ci jataay bi nga xam ne may nga ñu ko ci sa jàppandal ak mbokk taalibe yi nga àndal, ak taxawaay bi nga xam ne it yéen a ngi koy taxaw foofu noonu ci Kaolack ngir gën a dooleel daayira Fityatun Amanu bi Rabbihim, di ñaan suñu borom gën leen a taxaw te gën leen a kàttanal. Te ku am ab seetlu it ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy doxee rek, xam ne yéen a ngi dox te gëstu ngeen, te noonu rek la. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen jaajëfal, di joxewaat rek ab dikk daje ci kanam incha Allah ak ñeneen. Di jàll ci Sëñ Daam bi nga xam ne moo yor wàllu culturel bi. Bu ko defee moom it mu ñëw ci niñ ciy yëngutoo foofu noonu, ndax culturel moom ku ko wax rek xam ne lu am solo la, mooy jàng ak jàngale ak lépp lu ci jëm ci jàng majalis ak lu jëm ci jàng alxuraan ak xasiday Maam Borom Tuubaa yi. Kon Sëñ Daam, buñ mënoon a xamit na ngeen cay taxawee foofu noonu ci Kaolack ngir di ci gën a ñaax ndaw ñi ak ñi nga xam ne xamuñ te mel ni man, nan ngeen ciy doxee daal?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bihim ila yawmi ddin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ziar mbokk taalibe yëpp, di ndokkeel mbokk taalibe yëpp ci bis yi ñu nekk di ndigal Cheikh Salif Mbacké ci tool yi. Bu nekkee ci wàllu yi nga xamante ni moom la daayira bi di doxee ci wàllu culturel boobu ngeen wax, maanaam mooy dañuy liggéeyal Sëñ Saaliw teg ko ala bayyina, muy ci lu leer, wa ala basira itam ba tey. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy jàllale ci daayira bi mooy luy jëriñ jullit ñi, di jëriñ mbokki taalibe yi, te mooy di jàllale ay téere yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko, lu mel ni tazawudu sigaar ak tazawudu subaan ak yi ko niir, yooyu yëpp bëgg nañ ko jàllale ci daayira bi, te tàmbali neen fi benn téere. Waaye yooyu yëpp sëñ bi defal ko nit ñi daal, xamante ni xam-xam moom bépp taalibe rek si nga war a gën a gën a gën a farlu, rawante na taalibe Sëriñ Saalihu nga xam ni lii ñuy ñëw nii muy Xelxom gi ay këru daara la, fu ñuy liggéeyee lislaam la. Kon képp koo xamante ni yaa ngi oote woo liggéeyal Sëriñ Saalihu, war ngaa farlu bu baax a baax. Moo tax daayira bi daal profité nañ ci loolu di fexe saa suñ dajee rek, muy Fityatun amanu bi rabbihim, saa suñ dajee rek di fexe di jàllale li nga xamante ni moom la sëriñ bi jàng bind ci xam-xam, xamante ni taalibe mën na see sukkandiku. Waaw, ndax wa man tajarrada li taatil jalil qabla taallumin fa xumrun la nabil. Képp koo xam ne futteeku nga ngir jaamu Yàlla te jàngoo ba noppi, yow maanaam dese ngaa yeewu daal. Kon mbir mi daal Daayira bi noonu la ko teggee, muy daayira Fityatun Amanu bi Rabbihim.
Njàngale mi ni ngeen ci taxawee foofu, noonu leen ci boolee mbokki soxna yi wala am ci góor yàlla yi ngeen ko yemale?
Dañuy jàngale noonu rek, après bu ko defee ñëpp bokk ci jëriñu, waaye bëgg neen mu gën a yaatu ba xam ne ku ci bokk boo mënut liir sax bari dañuy jël yenn bisi nga jàng liir ak yeneen yëpp.
Ngeen ko ubbil daara wala comme ngeen ci am taxawaay?
Maanaam bu ñëwee barkeelu ci xasaayid bi ba noppi, dañuy daal di jàllale téere bi mbaa ñu jël ko def ko ab thème, xam ne su ko defee képp ku fa toog da nga jariñu, di nga ci mën a jariñu, waaw.
Kuréelu xasida yi noonu ngeen ko amee foofu?
Kuréel gi moom daanaka ñi ci bokk ñëpp xam ne ñii ñu ngi kuréel fee, ñii ñu ngi kuréel fee, mooy buñ dajee dinañ barkeelu ci xasaayid yi, waaye bëgg nañ mu doon kuréel, waaw, mu nekk kuréel, waaw.
Jërëjëf sëñ Dame, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci leeral yu am solo yooyu noonu xam ne leeral nga ko mu jëm ci wàllum culturel bi di lu am solo lool. Comme ni ñu ko waxee, ñi ngi ak Sëñ Saaliw mi nga xam ne moo yor wàllum finance bi. Sëñ Saaliw, bëgg nañoo xam moom it finance bi nan ngeen koy doxalee foofu. Finance it ku ko wax mooy wàllu koppar, xaalis bi, nan ngeen koy dajalee ak ni ngeen koy laajee, ndax comme ni ko Sëñ Xaadim waxee sànq, chaque bu ngeen dajee ngeen di yor seen i kaye di laaj wala da ngeen def wut seen i sas di ko laaj, nan ngeen koy doxalee da foofu daal ak taxawaay bi?
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax ci waa Fidyatu Amanu bi Rabbihim seen taxawaay ci liggéeyal Sëñ Saaliw ak Sëñ Cheikh Saaliw bi nga xam ne moo ko fi nekkal jamono ji. Waaw, rafet na lool suñ taxawaay nag ci wàllum finance bi. Waaw, di doon tamit loo xam ne mbégte la, ndax dañ koy laaj te duñ sonal benn mbokki taalibe. Waaw, jamono ju ne lu Sëñ Xaadim waxoon rek, nekk buñ dajee sek weer bu dee rek, dimanche bi si njëkk, waaw, dañuy def mag bu ne rek day barkeloo 1000 francs. Waaw, te nekkul nag force la wala yu ni mel. Waa Kaolack ak seen bëgg Sëñ Cheikh, Sëñ Saaliw ak Sëñ Cheikh Saaliw ba tax duñ ko manquel benn yoon. Waaw, duñ ko manquel benn yoon. Buñ defee ndaw yi ci tàbbi rek, ñoom it dañuy joxe 100. Waaw, ñu wéyal ko, ndax jamono ji lépp daal liñ koy teg daal dañ koo teg ci dëgg. Moom mii nga xam ne mooy njiit bi, moo fa nekk jëwrin bi, moo fa nekkal Fidyatu Amanu bi Rabbihim, daf ñoo teg ci yoon. Waaw, ba nga xamante ne lépp daal dinañ ko def ci dal ak ci liggéeyal Sëñ Saaliw. Ndax buñ ko liyee rek moom daanaka gars yi dañuy gën a am tawfiix foofu noonu. Waaw, ci loolu daal lañu koy doxalee. Waaw, noonu daal lañ koy doxalee bu baax a baax.
Jërëjëf Sëñ Saaliw, kon daal noonu ngeen koy amalee, muy saa bu ngeen daje rek, muy dimanche wala yeneen daje yi ngeen mën a am rek, di ngeen xool ñi ci fare ay mag, ñu xool li ñuy joxe muy 1000 francs, ñi ci fare ay tout tànk ñu joxe 100, ngeen dajale ko bu Xelkom ji ñëwee wala lu mel ni ndogu yi, ngeen mën ko cee génne ngir jëfal ci Serigne Saliou. Kon loolu lu am solo la, yéen a ngi dox ci ak nosu, te nosu rek moo am solo. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen santaat ci li ngeen ñu may ngir ñu mën a leeral liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy amal foofu noonu ci diwaanu Kaolack. Ni ñu ko waxee woon sànq rek, fi la ñu tëjewaat, ñaan suñu boroom yokk leen ci bu baax a baax ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen am ko ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, leen joxaat ab dikk ak daje ci kanam incha allah. Ah, Xaadim de.